Ayca, nañ ci dem ndax ñu am ñu diire 30.
De retour ci seen plateau Petit Déj, merci de regarder Walfadjri, Télé Askan Wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak suñu rubrique jonge, ñu ànd ci ak Mounass et son invité. Mounass, ma bàyyi la nga dérouler.
Voilà, macha Allah, Eva, ñu fas yéene commencé ko ci baa rek, eggalee ko ci siin. Ñu waxtaane li nga xamante ni mooy biir néegu sëy. Buñ nee jonge dafa yaatu, lépp a ngi ci biir jonge bile. Mais jigéen mën ngaa jonge sax wala nga bëgg a jonge te doo ko mën.
Dëgg la.
Ndax sa partenaire bu fekkee nangoo rek, sa jonge du fis ci moom. Ki nga xamante ni mi ngi ci njëkk yi, bu fekkee neexul, sa sëy du neex. Gore yi sa bu fekkee juboo amul, sa sëy du neex. Mais juboo boobu nag toujours day am loo xamante ni li olof naan sëb la, la ko bënn nga ca biir. Souvent nga gis jëkkër ak jabar yoo xamante ni seen rêve moo doon nga suul sa moroom.
Dëgg la.
Mais nag am na loo xamante ni réalité la boo xamante ni mi ngi ci réew mi te kenn mënu koo dàq. Mooy maa mën yi ci réew mi. Am na ñenn ñoo xamante ni ci ñuñ ko sañ a wax mën nañ li ñuy def, am na ñenn ñoo xamante ni mënuñu li ñuy def. Voilà, moo tax ñu dalal ci Cheikh Ibrahima Diouf, mu wax ñu wàllum dëddale ci biir néegu sëy yi, ana lan moo koy waral diggante jëkkër ak jabar. Gis nañ toujours nga xamante ni da ngay gis ku jël ay bagages am dem, boo ko laajee lan la, danaa la man sëy bi xaw ma sax lu ma ci génne. Léegi ñu bëgg a xam ndax dëddale lu réel la, lu am la wala amul. Yow mi nga xamante ni sa métier la te nit ñu dañuy ñëw ci yow di la dagaan lu mel noonu, loolu lu wér la war a wérul, Cheikh Ibrahima Diouf?
Jërëjëf soxna Mounass. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu laaj boobu. Mu doon loo xam ne foofu la jamono toll. Dëddale moom lu am la te it lu wér la. Ñu bari nag jàppe nañ ko lu woyof lool, waaye lu dis gan la. Moom dëddale. Waaye damay faral di wax ne nit moom, bu dul xalaat digganteem ak boromam, lu ko neex mën a def.
Dëgg la de.
Soxna yi, da ngay gis koo xam ne dañ koy may boroom kër, muy préparé pour war a dem sëyi ji, waaye buy dem day yóbbaale guerre bi. To xamagul ki muy fekk yi, mësu koo gis, amul numéro téléphone am.
Dëgg la de.
Loolu maanaam jikko ju yàqu da koy def. Gis koo xam ne day jiitu ci kër gi, nawleem war koo fekk si. Muy lu suñ borom tudd, muy ñaar ñu Yàlla boole. Nga ne loolu du am. Sol saw dàll, koo dégg ñu ne mën na dara rek nga dem. Léeg-léeg nga gis koo xam day dem cib sëriñ ngir dëddale wujjam ak boroom këram. Waaye fa Waaw, waaye fa muy mujjee du ko neex.
Jigéen lay doon. Déedéet.
Ndax du ñëpp la ñu liggéey de.
Loolu jar naa leeral.
Du ñëpp la ñuy liggéey.
Kon du ñëpp ngay liggéey mu jàpp.
Mukk ci àdduna. Am na ñoo xam ne boo leen laalee dootoo ko defati.
Dégg nga loolu.
Waaw, mu doon loo xam ne. Beneen bi ci topp, sëriñ bi nga xam ne suñ borom da koo dénk xam-xam boobu. Nit ñëw, alalu àdduna tax nga boole, nga fekk ñaar ñu suñ borom boole. Lu jiitu sab juddu yow. Nga deg leen di taqale. Bi ngay liggéey loolu, xalaatoo sa diggante ak sa borom, xalaatoo sa bàmmeel, xalaatoo sa njabootu bopp ak ëllëg fu ñu mujjee. Mu doon loo xam ne lu jar di bàyyi xel la. Waaye dëddale lu am la. Mooy fekk waajur ak doom mu tàqale leen ba kenn dootul mën a xool moroomam.
Allahu akbar.
Mooy fekk itam soxna ak borom këram mu dox seen diggante ba kenn dootul mën a xool sa morom. Man li may jot ci kaa yu mel noonu, kenn xamul nu mu toll. Soxna buñ jékki-jékki fase te xamul lu mu def.
Waaw.
Xamul lu ko jëlee ci sëy bi.
Te da ngay doon nekk nekkin bu neex ak sa jëkkër.
Nekkin bu neex, ànd bu rafet.
Soo waxee sa jëkkër bu waxee doo wax, nga koy wan ginnaaw, mu lay wan ginnaaw. Da ngay am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci kawlal bi sax dëddale bi dafay egg.
Maanaam dëddale moom bokk na ci liggéey yi gën a bon ci àdduna.
Allah.
Man xam naa ci dara. Xam naa ci dara. Du day caaxaan. Ndax boo gisee tey ñaar ñu ànd, nga dëddale leen, maanaam liggéey bi fi nga ko def, lu muy gën a diire muy gën a jàpp.
Dégg loolu.
Waaw, xam nga ne ab sëy bu demee bay dem ay tribunal ak gendarmerie, jàmm xewatu ji.
Déedéet.
Ci ñaar ñi nga xam ne dañoo gisante, Yàlla boole leen, ñu bëggante te Yàlla rek tax. Bu ñu demee bay tojante bopp di dem tribunal dem ak a ñëw, te kenn mënul xam lan nga def sa morom.
Te ñëpp dañ naan ñoom ñaar seen diggante ndeysaan ak a neexoon ak a rafetoo.
Nu mu neexee woon.
Voilà, mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Maanaam jamono toll na foo xam ne maanaam jikko yi yu si baree bari dañoo yàqu.
Dëgg la de.
Ab jullit dafa am lu ko war, am lu ko warut.
Bilaay.
Waroo yëkkati tuuma di ko teg ci doote doomu aadama, waaye waroo yëkkati fitna di ko teg ci kaw nit.
Dëgg la.
Waat naa ko ci Yàlla ne képp koo xam ne da nga yëkkati fitna wala ay di ko yen doomu aadama, na la leer ne Yaa ko ci ëppale.
Dëgg la.
Ndax yéene moom bal boo dóor ci miir la. Buy dal di dellusiwaat ci yow. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mais dee nañ dëddalee góor lay jàpp généralement.
Ñëpp.
Et que bu dee jigéen, on parle de xabtal.
Ah, góor rek lay jàpp.
Généralement waa dañ naan jigéen ñi ma gis ñeen qui s'en plaignent tout le temps, dañ naan dañ maa dëddaleeg sama jëkkër, mais affaire bi on dirait que c'est plus du côté waa ji. Waa ji mooy mel ne ku ñu tourné xolam wala xelam, affaire yooyu.
Jërëjëf. Gis nga, naa la xamal benn mbir. Maanaam dëddale ni muy wëlbatee xelu góor, nu lay wëlbatee xelu ji xolu jigéen. Te sax maanaam ci jigéen ñi sax la ëpp.
Waaw.
Ci jigéen ñi la ëpp, ndax bari na ñoo xam ne chaque jour li ñu may wax mooy sama soxnakat dafa jékki-jékki rek ñu am jafe-jafe bu ndaw, mu dem seen kër. Boobu ba léegi at ak ñi 2 at maa ngi ci daw, def naa ci lu ne, waaye ba léegi mënta dellusi.
Dëgg la.
Te njaboot gi moo ma si jaaxal.
Te justement en parlant de loolu.
Lu ci bëree bari maanaam boo xoolee ba ca biir maanaam def def lay doon. Am na dëddale boo xam ne Yàlla mi ma tiim seede na ne boo ko defee ci ñaari way dencante, ba keroog addunay tukki dootuñu ànd.
Dégg loolu.
Am na boo xam ne soo ko defee man ngeen a continuer nekk, waaye ànd bi dootul neex. Dana mel ni maanaam nekkinu xaj ak muus.
Maanaam dañuy histoire rek daal.
Dootul seen ànd dootul neex. Dafa doon lu yéeme yéeme yéeme, parce que maanaam ci li ma suñu borom dimbalee man sama jëm bopp yi ma ci yor, ay façon yu bari yu bokkul la, ay façon yu bare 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 yu bokkul la.
Mais ñan ñoo ko mën a defar? Parce que dafa mel ne du ñëpp a ko mën a defar de, te souvent sëriñ si dañuy Appuyer wu defaraat diggante bi.
Defar lan? Def dëddal. Ah.
Sëriñ si dañuy appuyer wu ci désespoir benn partenaire, xam ne kii dafa bëgg ngeen dellu coûte que coûte, ñu koy fayloo et tout, mais du ñu mës a gis résultat, parce que nee nañ yàq moo gën a yomb ko defar.
Yàq moo gën a yomb defar, waaye sëriñ si ñu si baree bari da ngay dégg ñu toog naan nopp nopp nopp. Ñaar ñi nga dëddale maanaam ba jekku leen, ba dugal leen fi nga leen di dugal. Boo defoon nopp ga gën a fort ci àdduna, du tax ñu àndaat.
Déedéet kay, kon dëdd.
Da ngay fexe toj la fa nekk ba noppi.
Lii mooy dëgg.
Xam nga mbir day am yoon.
Dëgg la.
Boo fekkee kuñ wëlbati, kuñ liggéey wëlbati xelam, wëlbati xolam, loo soxor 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 xalima, mënoon nopp ba ñu àndaat, fekk la ca biir dañu.
Dëgg la de.
Mënu nekk.
Dëgg la moom.
Moo tax loo gis rek maanaam dafa am yoon bu muy tege. Tey bu dee ci xam-xam bu ñuul, billaahi am na liggéey boo xam ne boo ko liggéey boole ci ñaari nit, sox ko ci béjjënu bëy, samp ko ci bàmmeel, feeg néew boobu jugut, ànd boobu dootu am ci kaw suuf.
Illa xayr la.
Lee tax kay armeel yi bari ay gàllaaj.
Feeg néew boobu jugut doxi ay soxlaam, ànd boobu dootul nekk ak pexe yoo mën a def.
Ay nit ñu leen jaral li.
Bon.
Léegi bañ a wujje Cheikh Ibrahima, parce que am na ñoo xamante dañ naan man du ma wujje carrément. Defe naa jeeg boo joŋee nga ragal, waroo ragal sa wujj yow. Bu fekkee mën nga gàcce ngaalaama, mën nga sa boor rek doon nga ki nga doon.
Sa bopp.
Kon wujje amoo lenn loo xamante ne war nga caa daw, ndax liggéey dina dem ba ci nga liggéey sa jëkkër ba su bëggee takk jabar du wujj du la fekk si. Loolu am na wala amul?
Loolu am na te dafa bari.
Loolu rek.
Loolu kay dafa bari sax.
Waaye Dërul yoon.
Ah.
Maanaam soo bëggee dëgg-dëgg, loolu dërul yoon.
Rek fi bëri.
Ba su la bëggee takk du la mën a takk.
Voilà. Loolu maanaam nit ku gëm boppam sax du ko def.
Dëgg dëgg waaw.
Jigéen bu mat la mu doon, xam moom mooy kan.
Xam mooy kan.
Fees place am.
Dëgg la.
Jeex na.
Wujj du ko tiital.
Non, dañu naan dañoo am jëkkër ju baax bu baax si ñoom ak seen famille.
Déedéet, xam nga dafa am
Donc beneen jigéen ci profité leen di jaral lu ne.
Mooy dañoo yaatalul dënn rek.
Mais dafa am loo xamante ni gis nga bu xasee ba nekk ci xelu góor, mënoo ko dindi ci moom.
Mais bu fekkee dangaa yaatu.
Bu nekkul kooku day nekk keneen, balaa caag na nga ba ko mu daal di indi te nga mën a dund.
Am na ñoo xam ne duñu sonn, duñu tàyyi.
Am ñoo duñ ko mënta supporter sax.
Lu ci bare bare bari.
Àpp nañ ko ba jëkkër ji am
Lu ci bari maanaam ñàkk ngëm-ngëm lay doon.
Dëgg la.
Loolu yëpp li ko jiitu mooy ab julit nay gëm Yàlla.
Surtout.
Te di ko ragal.
Mooy jiitu de.
Góor am na droit takk ba ñeenti soxna. Boo ne ko déet, suñ borom ngay weddi. Gis nga ab sëy, suñ borom moo koy xool fu ko neex mu tudd ko fa.
Dëgg la de.
Ne année sàngam dina am ci bis sàngam ci waxtu sàngam, nit mënu ci dara.
Dëgg.
Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Suñ borom dafa bind ñetti soxna. Koo xam ne bi mu koy bind yow ku góor ki taxaw, loo bari bari alal ak loo bari bari pexe doo ko mos a ilif, da ba ko Yàlla bind taxaw. Ak ki nga xam ne ba ko Yàlla bind da nga cee am cër, sa moroom am ci cër. Di nga ko denc ba àpp ba jeex, suñ borom jeexal ko.
Keneen jël.
Keneen jël wàllam.
Dëgg la de.
Wallaahi.
Wala nit jël ko ba wàllam jeex, suñ borom jeexal diggante ba nga ñëw jël sa wàll. Loolu suñ borom moo ko namee noonu. Wala ki nga xam ne ba ko Yàlla bind yow rek yaa tax, loo ñàkk-ñàkk alal ak loo ñàkk-ñàkk solo ak loo ñàkk-ñàkk kàddu, yaa koy ilif tu nit kuy dox ci kaw suuf mënu la ko xañ, ndax ba ko Yàlla bind yow rek yaa tax.
Ndeysaan.
Ñaar ñu Yàlla boole nag, boo nee lii du fa amee, tax nga sol saw dàll dugg ci sëriñ sii.
Dina metti de.
Waaw waaw.
Naqaru xol nga fay jëlee su baree bari.
Wallaay dëgg la.
Parce que xamal tax xam-xam bi am na, suñ borom da ko dimbalee ay jàmm, waaye maanaam kuy tooñ ba noppi di dëkk ci ndam, suñ borom bind ko.
Déedéet.
Te kenn du xeex ak Yàlla sax nag.
Dafa actualité sax Xam nga dafa nekk actualité parce que dégg ngeen coowal affaire jigéen mara comme ni ñu andi nii tem ni dégg ngeen ko fan yi ci toile bi mu viral loolu xamante ni mara la bu ñëpp dégg, gis ngeen ko même kaawam jigéen dem fa mu egg ak moom foo xamante ni waru faa egg, genre yooyu yëpp yéen a ngi koy dégg. Mais dama defa ni est-ce que jotul jigéen ñi tam ñu xam fu ñuy teg seen tànk?
Jigéen ñi dañoo ñeme
Te du benn te du benn sax kaa yooyu
Ak xàmmee sëriñ yi.
Dañoo ñeme sëriñ.
yi dafa bari.
Xàmmee sëriñ yi, xàmmee maamën yi.
Loolu il faut ñu taxaw ci.
Xam nga lu ma la wax, parce que dafa am ñoo xamante ne dañ lay nax rek di lekk sa xaalis. Barki Démboo Njaay maa ngi dégg benn mara boo xamante ne mu ngi naan diw mi génn àdduna, waaye boo leen ñëwee ci man ma dekkil ko.
Gis naa ko.
Ah, gis nga ko. Kon wax lu du dëgg xaju fi. Boo leen mu àndee ma dekkil ko. Xam nga loolu dafa nekk loo xamante kooku nag boo demee ci moom ni ko liggéeyal ma sama jabar war a liggéeyal ma sa wujj.
Ñoo yëpp Yàlla sax.
Des fois damaa yaakaar dañuy fàtte Yàlla.
Waaw, lépp lu la ci lépp loo xamante ni rek engagé yow la engagé parce que yaa indi sa bopp problème. Est-ce que jotul tam ñu xool beneen matière?
Yeewu ngay wax.
Ñu jéem a jël loolu te wàññi li nga xamante ni moo di affaire mara. Léegi ma lay laaj dëddale boobu sëñ bi, est-ce que dem na ba ci diggante ndey ak doom, est-ce que dañ leen di dëddale wala déet?
Bu wér.
Parce que di nga sëy ci kër lool di xaar doom ja njaag nangul, doom ji ñëw rek bañ la.
Bu wér.
Jël défense am.
Yow lay bañ a gis.
Bu wér.
Ni ñu yaayam sëyu te fekk sëy na ba dee.
Réglé naa ci cas yu bari yu mel noonu yoo xam ne lu ci bare baree bari waajuru jigéen ak doomam ñu dëddale leen, te lu ci bari maanaam wujju waajuram lay doon.
Cey.
Ndax doom ji mën na dara, mi ngi defal yaayam lu nekk.
Waaw.
Kenn ak suñ borom séddu ko loolu. Mu ne teraanga ji du ma ko fekkee, loolu du fi amee.
Xañ ko ko.
Wala jéeg ba doon sëy ci kër ga ba mu tasee keneen ka ñëw mu bëgg kaa
Mi ngi noonu, loolu yëpp day am. Moo tax nag gis nga ñaan dafa doon loo xam ne mënul ñàkk ci néegu sëy. Ndax yonent bi nee na ngànnaayub jullit mooy ñaan.
Mën ñàkk.
Mënul ñàkk. Mais nga xam fa nga cay tàmbalee, xam fa nga cay yem.
Macha Allah.
Li nga wax léegi maanaam ci soxna yi dem ci sëriñ si ñu leen di def naka su dul noonu.
Waaw.
Loolu du ma wax sëriñ soosu dara. Waaye maanaam nit ñi ba tey dañuy jaawale benn mbir, mooy sëriñ akub saay-saay du benn.
Dëgg la de.
Du benn, parce que man su ma gisee ci écran bi, internet bi, nit kuy taxaw di wax loo xam ne la doonoon yoon mooy ñu fekk ko fa muy waxee mënaatu ko yóbbu.
Niip, dëgg la.
Ñu dëpp koy micro muy wax ba noppi boole kook di waat fa waat gën a yéeme.
Waaw.
Ak waat lu dul dëgg ni mu doy waar.
Man damaa yéem.
Waat yu
Ba noppi wax jooju du mujj fenn. Internet bi da ngay dem, maanaam da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne la ko war mooy maanaam demee jàngi ji métier, dem liggéey ji. Wuti métier dem liggéey ji. Waaye du ko def, xëy dugg ci internet bi ne ab sëriñ la.
Boole ci di waat.
Yomb na leen de.
Boole kook di waat loo xam ne dara du ci dëgg. Léegi nag ku mel noonu boo ko xoolee, parce que nag dañ ne maanaam wax moom bu dofee nopp ya koy déglu nañu wér.
Dëgg la.
Nit boo ko dégloo mu wax, nga am xel mu sell, nga déglu li mu wax, nga xam ne kii li muy wax du dëgg.
Damay dekkil nit. Loolu day leen desere woon.
Mais des fois est-ce que du bëgg-bëgg yi la ñuy jiital ba duñu jéem a xool
Désespoir en fait, loolu laa waaw.
Déedéet, xam nga nag li mu wax naa ko ba tàyyi, bâtiment fen lu mu réeree martub dëgg moo koy daaneel. Gis nga lu dul dëgg du wéy. Toppale ñetti fan la.
Dëgg la de.
Bis bi nga ko defee ak bis bi ko ñëpp xamee ak bis bi la ndawal buur jël see. Loolu jërul di sori. Ku ci añ doo ci reer, ku ci añ, ku ci ndékki doo ci añ. Ku ci añ doo ci reer. Beneen bi ci topp mooy chaque jour ma toog fii daal di ne àdduna du kër, dañ fee jaartu, dañuy wéy.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Am na ñu fi njëkkoon a jaar, ana ñu tey?
Dem na.
Lépp lu ñu mës a jëf fii lu dul lu jaamu Yàlla ak rafetal, rëccu nañ ko.
Dëgg la.
Kon loolu il faut ñu ciy bàyyi xel.
Fuñ ciy bàyyi xel.
Mais Oustaz, man jigéen ñi ni ñu mel ci sëriñ si laa bëgg xam, comprendre lan moo waral loolu, parce que léegi da ngay gis ay nit yoo xamante ne sax da ngeen di am tuuti problème, mais foo toog wax ko, muy xarit yi, muy yaay yi, muy copine yi, ñëpp dañ naan la demal nga dugg ci sëriñ si.
Mais mënul ñàkk nag de, ndax xam nga lu tax mënul ñàkk? Benn mère dani ma sama doom, ma ne ko ah, mënuma sëyu léegi sëriñ a koy takk, sëriñ a koy tas.
Ah.
Effectivement, loolu moo am nag.
Sëriñ a koy takk, sëriñ a koy tas, te maanaam dégg xam na ko olof di waxee ay ja ñëwal.
Bu sëriñ takk moom dina
Dinaa la ci yokkal dara lu ndaw.
Waaw.
Comme li maire bi wax rek. Mu ne su ko weddi.
Billaahi. Ak am.
Léeg-léeg nit ñëw ci man ne ma man de dafa am soxna soxna dama ko bëgg soxna. Waaye daal topp naa ko ba sonn ci lool. Waaye daal bëgg daal ku ma ko jàppal, ku ma ko noobal. La ma lay wax mooy dama naan la mën naa ko def, mën naa ko def. Waaye du ma ko def. Ndax jigéen ku ko liggéey wëlbatib xelam ak xolam ba mu jublu la.
Ba mu nopp Alioune Sow.
Diir bi ngay séy ak moom yépp jàppal ne ab dof ngay séyal.
Dëgg la de.
Àndul ak xelam.
Dëgg la de.
Beneen bi ci copp, jàppal ne doom joo ci jur njaalo la.
Te yooyu, n'est-ce pas?
Parce que da nga ko tàqale xelam, wëlbati xolam.
Waaye man pour man am na fu mu baaxee.
Beneen bi ci topp Beneen bi ci topp mooy jigéen boo ko liggéeyee ba takk ko, lu sëy ba neex neex ak lu liggéey ba jàpp-jàpp, bis bu amee doom liggéey ba toj.
Ay ja eggale.
Waaw.
Waaw, man loolu ma jaaxal.
Nee nañ bu génnee
Da nga dégg ku naan dañ maa liggéeyoon, mel ni tayuma ko.
Léegi nag kooku xelam dellusiwaat ca moom, la nga ko defoon dañ na, mu àndat ak xelam.
dem naa bàyyi naa.
Day dem.
Jugoon la ginnaaw.
Waaw, day dem.
Nga naan xale yi bëggu ñëw sëy dañuy tas.
Nga jugaat toppaat ci sëriñ si daw ngir mu dellu siwaat.
Jël sa àdduna yëpp ko wékku ko sëriñ si.
Voilà, am na loo xam ne ñaan lu dëgg la, waaye nag booy ñaan lu itam lépp nga teg ko ci yoon.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw. Dama ko bëgg a laaj Cheikh Ibrahima, nan nga mën a ñagee sa biir néegu sëy ba benn seytaane du la dëddaleeg sa jëkkër wala sa jabar, sëy bi di neex rek? Ndax loolu it lu baax la laa yaakaar.
Loolu ma nga déparé comme na ko mag ña daan defee. Ngay góor ñu war la may soxna, fexeel nga xool diggante bi. Ànd na wala àndut? Seeni wërsëg dëppoo na wala seeni rawxaan ànd na?
Dëgg la.
Déggoo nañ wala déggoowuñ? Bu fekkee ànduñu, boo ci duggee mën nga cee guddee waaye doo ci fanaan.
Dëgg la de, ay jafe-jafe rek ngeen
Muy ci jigéen, muy ci góor. Ko loolu di mat di bàyyi xel la. Boo xoolee bu dugg ba toog sa borom kër lew na la, yow lew nga ko.
Waaw.
Am nga sañ-sañu ñaan lu ngir lu gën a rataxal seen diggante, ngeen nekk ci jàmm ba noppi mucc maanaam ci pexe noon yi. Loolu ku ne sañ na ko.
Moo tax ma ne kii sànq li ma la am na côté boo xamante ni baax na fa. Parce que boo toogee tamit ñaan lu woo defoo dara ba lu ñëw tamit dugg sa diggante ak sa ménage.
Naan boo bëreewul ñu
ñu bëre daanu sa kaw, sëy bi dafay tax am na côté bu mu baaxee.
Mais jafandu ci yàlla nag.
Côté bi mu baaxee mooy li sëñ bi wax rek, mooy balaa nga cee dugg nga xool ko ndax seeni
Loolu nag xale jigéen dañ ko commencé bàyyi te du yoon.
Mais léegi loolu ñu bëri kenn defatu ko.
Mbëggeel nañuy jiital.
Léegi sëy xamante yu ko gaaw la ñëw ñaan si la xëy takk, moo tax sëy ba tamit noonu lay demee rek.
Takk ma, takk ma, fase ma.
Waaw, fase ma, fase ma.
Léeg-léeg nit ñëw ci man dama man day dafa am ku may bëgganteel, ma bëggoon daal nga xoolal ma mbir yi. Waaye léeg-léeg boo xoolee ba gis sa safaan, boo ko waxee day jël li nga ko wax teg ko sànni ko na le topp Jiital mbëggeelam.
Du ko nangu.
Ndax parce que danga kaa nopp.
Bëggeel yow.
Jiital mbëggeelam.
Leer la jigoo ko.
Léegi bu demee ba ca biir nag, ba mbir ma yëngu ba ëpp koy loxo nag, léegi fu ne mu bëgg faa dugg nag, xamul ne maanaam xelal lu mu sob sob boo si ne wom ak.
Mu dooree xalaat lañ ko Dëgg la de.
Loolu la.
Man bëggoon naa nga ñëw ci séquelles yi nga xamante ne moom la dëddale mën a kii, parce que nee nañ même en dehors du fait que séparé da ko góor ak jigéen, mais dafay bàyyi séquelle ci ki mu jàpp, maanaam da koy tëj, da koy day kii wërsëgam, da koy dëj également affaire yu bari yu mu waroon a mën a jot ci àdduna, wala loo xamante ne lu mu bëgg a yóotu pour mu jot ko mu nekk problème, affaire yooyu, parce que jël sa tur yóbbu ko ci ay jinne, mënoo mesurer répercussions yi ci nit ki. Donc bëggoon naa nga ñëw.
Wërsëgu doomu aadama suñ borom rek moo ko yor. Léeg-léeg xam nga nee nañ borom gimiñ guy nàcc du wax jàmm. Léeg-léeg gis nga ob sëyam day tas, ka ko doon jox joxatu ko, mbir yi xaw a dëgër ci moom ci côté am, ma ni ma taxali ko sama waa ji ba léegi daal dafa téye sama lépp. Dafa téye sama lépp, mënatuma am dara lu ma yaakaaree tas nangam nangam, mel ni waa ji mooy yàlla. Bu wa ilaa waa ji mooy wërsëgam. Demeewut noonu. Nit nag léeg-léeg ngeen wonante ginnaaw, lépp loo xalaat nga di ko ko teg. Dëj ko, dootul am beneen jëkkër, wala kii dootul am soxna, wala lépp luy gàllankoor da nga koy bëgg a yëkkati teg ko ci moom ngir gàllankoor.
Loolu am na. Ak di ko rayal ay bëy bu ñuul ak lu nekk.
Loolu day am. Loolu day am, waaye li ëpp solo daal mooy li ma wax léegi rek, defaraat jikko yi xam ne ci suñu borom lañ bàyyi ko te fa la ñuy dellu.
Ndeysaan.
Te kenn ku ci nekk lu dund gi neex neex neex, bi say ñëw ñu takk sa ñaari loxo ba mu dëgër, takk sa ñaari tànk, dugal la ci bàmmeel, suul la ba nga fees dell, te loo fa jëfutoon lu dul lu rafet, wallahi lancim di nga ko réccu.
Xam nañ ko de, mais seen xol yee feebar.
Loolu loolu rek la.
Fatou, léegi dama bëgg a ko wax que ni dëddale boobu est rogalaat na, mun na rogalaat ba ci goro yi, mun na rogalaat ba ci njëkk yi, parce que da ngay gis koo xamante ne sëy na tas, ñëw nekk ci kër gi, àndaale ñetti doomam mbaa ñeenti doomam. Yow jéeg ba nekk ci kër ga di sëy ak sa jabar, sa jëkkër, kooku rek déjà da laa déranger, ba tax na mun nga dem ba commencé en am seen diggante, nga dem di liggéey sa jabaru frère. Yooyu yëpp da ciy am. Goro yi tamit, bu nekkee am na goro yu koy def, nañ ko wàññi bu baax a baax.
Belle famille yi.
Waaw.
Sëy yëpp ñoo ko tas.
Belle sœur yi.
Bari nañ ci de.
Waaw, belle famille ampagaay. Bu fekkee ni yow da nga leen laa jox doomu jàmbur, nga takk ko ci farata yàlla suna suma xamet, kooku mooy sa doom. Léegi xale bi ñu la muural andi ko ci biir kër gi, ka nekk ci biir kër ga nga jur ko nekkatu sa doom, doomu jàmbur jañ la andil mooy sa doom. Ngal la bala ngaa liggéey wala ngay tas sëyam di yàq digganteem ak jëkkëram ba cuuraay du fa mën a am, lal darab bu weex du fa mën a am, taaj napp bu weex taal du fa mën a am, kaf geeg reetaan geeg fruit day manqué, parce que jàmm moo amul. Santiiruma la, santiiroo ma, ndax xalimaa fa jaar dañ ñoo dëddale. Naka laay neexalee baax baax yi ci biir néegu sëy? Est-ce que di nga ci jot?
Déedéet.
Doo ci jot. Soo ma amee intention pour wan la jonge sax, pour defar la lu neex, duma ko mën. Parce que sëb la la ko bënn nga ci biir, dëddalee nga ci biir te kenn xamuñu ko.
Day am lu lay bloqué.
Mel ni sëriñ rek moo mën a taxaw wax la ni la lii dëddale la, ngeen génne sarax bi. Kon moo tax ñaar ñuy sëy, kon baax na yenn saa yi ñu dem xool seen diggante ndax dëddale nañ leen wala dëddale ñu leen. Ab sëy tamit bëgg nañoo xam lan moo koy ñag ba dëddale googu du ca mën a am.
Jërëjëf. Gis nga, Yàlla dafa dogal sëy yu baree ngi yëngu yoo xam ne. Xam nga ñan ñooy yëngal sëy yi ak diggante maanaam goro yeeg njëkk yeeg taskër yi, maanaam ci gàttal. Ñenn ci sëriñ si.
Dëgg la.
Da ngay gis sëriñ boo xam ne dana sëriñ la, xamul luy ak ceet. Mbiri boppam xamu ci dara bay xam ci mbiri kenn dara. Nga ñëw la nga ko jox mu seetal la. Bëgg teg ci say nopp loo xam ne da nga wëlbatiku wut xaalis pour ñëw fay ko ngir mu ñaanal ca loolee. Tax nga ne ko sa goro bi def la def lii, wala sa njëkk bi def la def lii, wala ku xees ku gàtt kii la féete sa loxo càmmoñ ak wala sa loxo ndeyjoor.
Dëgg la.
Am na lu mu suul sa ca kër gaak. Yow bu fekkee borom xel mu ñaaw nga, boo egsee maanaam doo ko soo nuyu.
Dëgg la de.
Maanaam ñooñu mu la wax, muy mu wax ko sa goro wala sa njëkki, boo ñëwee doo ko soo nuyu, te wallaahi azim lam la wax du dëgg.
Ci dëgg te looloo fi bëri de.
Mais dóorkat yi noonu rek lañ mën a def. Bu fekkee yow suñ borom dimbaliwu la, def ci yow xam-xam, nit ñëw toog sa kanam te allah kulli aalin il faut nga wax ko ndax daf laa fay, daf laa jox ceet, da nga ko wax lu dëgg. Loolee nga ko wax nag ca lay sukkandiku bu demee fi ñu toll nii dootu am jàmm ak kenn ca kër ga nag. Moo tax kër yu baree baree bare ba na ma Yàlla jégal, waaye sëriñ si bari ñoo ko tas.
Ñëpp lay def noonu, ñëpp lay def noonu.
Ñoo ko tas.
Dëgg la de.
Loolu daf ci dafa jar di bàyyi xel.
Xanaa ñu
Soxna si nga xam ne dafa ñëw di sëy si ci kër, bu demee ka muy fekki, bu mu ko jàppee goro, na ko jàppee yaayam bu ko jur.
Surtout.
Waaye goro bi yow Doomi jàmbur ji lay fekk si, bul ko jàppee goro, jàppee ko sa doom yi ngay xool ci biir kër gi.
Muñal ko.
Su ko defee rek jàmm day daal di am.
Ndax sa yow say doomu jigéen ñaan nañ Yàlla sëy ji ki fi ñëw nag mooy sa doom, mooy des ak
Mais loolu
Waa sëñ bi Ni nga souligné ne parfois dañuy dem sëriñ yàq seen xel affaire yooyu noonu, alors que à la base sëriñ bi lim leen wax yëpp du dëgg.
yow.
Mais noonu la amee également ci diggante partenaires yi. Parfois da ngay sëy ak nit ki, mu jékki saay wala vrai jikkoom génn, ñu naan la dañ leen dëddaleeg sëriñ moo fa jaar, te fekk ne waa ji dafa amoon lu mu bëggoon ci yow, am na ko ba
Ak la moo jik su paree ñu laaj ko loolu mooy loolu.
Gis nga jikko. Dañ ne maanaam mbubb moo sol la des fois di dugg ci kër, summi ko wékk ko ci buntu kër gi.
Dëgg la.
Boo duggee ci biir danaan la ñëwal mbaa ma ñëw.
Yàgg yàgg day ñëw.
Dëgg la de.
Nit jikko ji nga xam ne moom la ko suñu borom mooñaale, mën na koo nëbb ci départ, waaye allah kulli alin il faut ñëpp xam ko ci moom.
Jikko borom pax kenn mënu ko.
Il faut ñëpp xam ko ci moom.
Parfois tout le temps du toujours sëriñ, parfois seen partenaires yi ci boppam ñooy génne seeni vrai jikko.
Parce que jigéen moom digganteem ak sëriñ bu weesoo maanaam la ko jubale ak borom këram ak la ko aaral ab sëyam, Wuti woo fa dara.
Wuti woo fa dara. Berk Sëriñ Touba.
Jigéen war na moytu maanaam ñemek sëriñ. Yaa ngi dégg?
Dëgg dëgg.
Waaye jigéen war na moytu ni ko àndandoo yu bari.
Surtout ñoo lay dugal ci lépp.
Ndax àndandoo léeg-léeg nit di ànd ak nit guddi bëccëg suba ngoon, nga jàpp ne kii sab soppe la wala ku la bëgg la, fekk wallaay la sim bëggu la.
Jamono ji sax nag looloo fi
Maanaam lu mu xam ne bu ko defee sa nopp jaxas la ak say waa kër ak say njëkkee, bu ko defee maanaam sa kër yëngu, da koy def.
Jamono ji sëñ bi sax looloo fi am.
Donc Léegi la
Dafa bari.
Ñi la jege ñoo doon sa noonu.
moo jig laa bëgg a xam.
Dafa bari.
Waxtu bi dab nañu.
Voilà.
Émission baa ngi nii di xëcc jëm ci jeex, mais la moo jig laa bëgg rek mu tëjee foofu, la moo jig, parce que yenn saa yi nga gis koo xamante danga naan sama jabar ji ba ma ko takkee ba tey jiguma, aw ma oto, aw ma kër, Waaw, sama lépp a dëgër, wërsëg bi ñëwatul, xaalis bi amatuma ko, li war ci néegu sëy bi yëpp
Sama lépp a dëgër.
Mooy li mu doon wax sànq ci début bi rek.
aw ma ko.
Mooy ñaari diggante dañ koy xool ba pare.
Parce que Waa kay, ba xam ki naka ngay xamee sama jabar ji jig na ma wala jiguma, wala jëkkër ji moo ma ko takkee, bu ma takkee jig na ma wala jiguma. Loolu am la wala?
Gis nga munaas, loolu dafa sori sax ci nit, waaye nit ki dawal saret sax dem jëndi fas, fas woowee day am gaaf.
Ah.
Wallahi lancim.
Moom fas yi.
Waaw, waxantuma la sax nit. Gis nga.
Kon loolu dafa am.
Bu wér. Maanaam xam nga da nga gis soxna soo xam ne day nekk soxna soo xam nitu wërsëg lay doon.
Waaw.
Yow nga jóg dem di ko bëgg soxna, waaye du sa yëf, ndax li muy am am wërsëg seeni mbir àndut, te bis boo ko takkee mën nga dem yelwaani.
La ilaaha illallah.
Loo bari bari teraanga mën nga dem bañ lay dimbali. Seeni mbir ànd, ñu seetal la ko, seeni mbir ànd, nga dugg ci moom yoroo ñaar dërëm, boo xëyee dañ la lebal ndékki, nga dem bay dimbalee, suñ borom moo lay dimbali ndax seeni mbir ànd.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Xam nga tàkk-tàkk ak xam nga tàkk-tàkk ak ndox safara àndut.
Àndut moom.
Waaw, loolu de.
Safara lu mu tàkk-tàkk bu ndox ñëwee mu fay.
Mu fay ko.
Noonu rek la demee. Bu dee tàkk-tàkk encore ak ngelaw dafa ànd, ndax ab taal fu muy tàkk bu ngelaw jaaree
muy gën a tàkk.
Mën naa
Ba pare leen wax ñu gën a gëm seen bopp rek.
Waaw, loolu moom dafa doon loo xam
Parce que loolu yëpp Gëm sa bopp da cee baax.
Tey jafandu ci Yàlla tamit.
Waaw.
Lu sëriñ mën mën, Yàllaa ko gën a mën.
Wakkiirlu. Wakkiirlu, tawakaltu alallahi, moom rek moo fi nekk.
Dëgg la, kenn du kun fayakun.
Keneen nekk fi ku dul moom. Jëla jëlaaloo rek azakamaloo.
Ma bàyyi la nga-
Moom moo jëra, moom mooy lépp daal. Ñu bàyyi seex bi nga tàggatoo ba beneen yoon.
Jërëjëf soxna Mounass, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Di amaan mbégte, di ñaan rek suñ borom dolli jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ah, di sant waa Bambilor gi ma bàyyi ko, waa Sangalkam, di nuyu samay soxna, di nuyu mboolem ku may seetaan, di ñaan suñ borom dolli jàmm ci réew mi. Di wax ne jullit bu ci nekk daal na yéene moroomum jullitam jàmm. Loolu mooy kaaraange, mooy lépp.
Dëgg la.
Ndax nit mënoo bëgg séentu ëllëg yërmande suñ borom te amoo yërmande ci kenn, da ngay nax sa bopp. Ku loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Sëy yi nag, jigéen buy sëy na jël borom këram def ko àndandoom, def ko xaritam, def ko léppam. Ne waxtaan ak moom, di toog ak moom, di diisoo ak moom ci lépp. Te moytu àndandooy mbedd yi. Ndax lépp loo yàqu la ñoo la ko yàqal.
Dëgg la de.
Bari na ci daal.
Ñaan lu mënta ñàkk ci sëy, waaye booy ñaan lu itam nga xam na ngay ñaan loo.
Dëgg la.
Waaye wéete kub sëriñ ci leneen ba mbir leneen xew fa, kenn defuloo ko, yaa ko def sa bopp.
Yaa ko tey de.
Ko loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Kenn yebalu la, yaa fa def.
Waaw, di siyaare ñëpp rek. Di nuyu sama benn jigéen bu ñu wax soxna mama bu Kër Massar. Di kenn ci man, di jàmbaar, di ko baax.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk yokki mbiram. Waaye di jaajëfal ñëpp, di leen jaajëfal, di wàcce foofu kaddu yi.
Merci.
Di la remercier bu baax a
Jërë ngeen
Jaajëf.
baax. Kàddu yi am nañ solo te wax na lu am solo également. Fii àdduna bi kenn deful kenn dara.
Déedéet.
Munaas lu waaye def sa bopp. Nit mën ngaa ñaan bay ñaan Yàlla mu may la 200 ans, waaye allah kulli xaal di nga ko wuyu ji. Te li nga nekkee woon fii ci àdduna, loolu ngay jëfandikoo foofu. Di leen remercier bu baax a baax, di marquer une petite pause avant d'enchaîner ak la prochaine rubrique.